Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek coow li na kur jamono ji, ginnaaw nag kaddu yi nga xamante ne rek kii di Ngagne Demba Touré daal di woon na koy yëkkati rek ci réseaux sociaux yi. Sénégalais yu bari rek daal dinañuy àddu nag ci kaddu yi nga xamante ne rek moom la jot a yëkkati. Moom directeur bu Société des mines bu Sénégal nag daal dinay dëggal ka ne membre Pastef fi ñoom képp dong rek ñoom ñoo yeyoo yenn nomination yi, ñoom ñoo war a bokk nag ci yooyu les nomination, moo waral lekk seen projet daal di jóg. Kaddu yu nu mel nag mel na ni daal wuute na lool ak digg yi nga xamante ne rek kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di woon na koy def ca jamono ba muy dàggan baatu askan wi. Moom njiital réew mi nag dafa daal di joxe woon ab ndiggal ne moom ci jëmmi boppam rek bés bu ñu leen tabbee nag nomination yi dinañu ko def appel via candidature. Mu nekkoon nag kaddu yoo xamante ne rek daal di woon na koy yëkkati. Jamono ji nag kaddu yi nga xamante ne rek moom la Ngagne Demba Touré yëkkati nag ci ab vidéo la mu daal di xamle mooy di ne bu fekkee ne nag ci météo wala ci poste chef de quartier képp rek ci la ñu mën a wéyal appel candidature. Mu nekk nag kaddu yoo xamante ne rek ñu ci bëri daal daanaka rek ña ngi ko cay ŋàññ bu baax a baax, jaarale ko rek ci xarala yu yees yi. Mu nekk ay déclaration yoo xamante ne rek mi ngi woon ci réseaux sociaux yi. Ginnaaw bu mu jëlee woon kaddu nag jur na réaction yu bëree bëri, rawatina nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci parti bi di Pastef, ñu dippee leen pro Pastef simple citoyen. Mu nekk message boo xamante ne rek daal dina koy yëkkati moom maître Ngagne Demba Touré, waaye boobu leen message nag daal dinay jur ab coow. Jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek primature bi nga xamante ne rek daal dinañu koy nemmeeku nag ci 15 nit yi nga xamante ne rek ay góor lañ ak ay soxna, ñu nekk nag conseil président ak premier ministre bi di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek moom moo nekk njiital parti Pastef. Ginnaaw nag ab décennie, kii di Ousmane Sonko moom ci jëmmi boppam rek daal dinay jël lenge yi jébbal ko nag nattangoom bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu présenté wu rek ci élection présidentielle yi. Ginnaaw bu mu jëlee nag li nga xamante ne rek moom mooy réew mi daal di koy teg ci loxoom nag, li waral nag yooyu les mbir daal di am moo di ne nag ay ren yu politique, ay ren réew mi ci jëmmi boppam rek la daal di yëkkati rek jox ko nag kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu moo waral nag teewaayu justice, waaye kii di ilimaanu jëwrin bu njëkk bi nga xamante ne rek ma ngay daal di diriger ca wet ga, ci wetu chef de l'État, moom mi nga xamante ne rek moom la ñu jox mu déroulé nag projet bi nga xamante ne rek ginnaaw proposition bi nga xamante ne rek proposé nañ ko Sénégalais yi. Kii di Ousmane Sonko moom ci jëmmi boppam nga xamante ne rek moom meññ parti bi di Pastef daal dinay mettre en place nag Jeune Afrique. Ginnaaw bu mu gisee ne rek war nañoo intéressé wu bu baax, war a jegeloo bu baax, war a rek mu daal di dévoiler nag 15 conseiller yi nga xamante ne rek daal dina koy am ca njëlbeen ba nag ca boppu place conseil bi. Daal nañ ciy gis rek chef de l'État Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ne rek yàgg na ànd ak kii di Ousmane Sonko laata muy nekk président de la République, ci collaboration bu am solo bi nga xamante ne rek jot na ko ànd ak moom. Waaye nag li ko waral moom moo daal di jur rek seen coalition bi tandem nga xamante ne rek jot na installé bu baax ci bopp réew mi, ginnaaw bu ñu gisee nag yenn ci échec yi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko. Waaye kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ne rek moom ci jëmmi boppam ma ngay wéy rek di gën a jege Ousmane Sonko ginnaaw collaboration bi nga xamante ne rek moom moo leen daal di boole ca jamono ba mu nekkee opposant. Waaye nag daal dinañu gis ci yooyu les conseils ki nga xamante ne moom mooy Birame Souleye Diop mi nga xamante ne daal dinañ koy tabb mu nekk ministre du pétrole et des mines, Yacine Fall ministre des affaires étrangères, de l'intégration africaine, Cheikh Diba ministre des finances et du budget, Ahmadou Al Aminou Lo ancien directeur bu agence sénégalais bu BCEAO ñu daal di koy tabb mu nekk ministre secrétaire général du gouvernement de Bassirou Diomaye Faye. Ci yooyu les conseils yu premier ministre Ousmane Sonko nag daal dinañuy gis rek ay jegeñaaleem ak ay collaborateur am, ku ci mel ni rek chef cabinet Ibrahima Gueye ak ki nga xamante ne moom mooy Waly Diouf Bodiang mi nga xamante ne daal dinañu koy tabb mu nekk nag directeur bu port autonome bu Dakar. Waaye nag ca njëlbeen ñoom ñëpp rek nekkoon nañ inspecteur des impôts et domaines comme Ousmane Sonko. Mbir mu nu mel na dafay daal di wane rek membre fondateur yu Pastef kii di Djibril Gueye Ndiaye mi nga xamante ne rek daal di nay bokk nag ci boobu loo ak chef de protocole bu Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek kenn ci ay jegeñaale conseiller la, ak kii di Fadilou Keita mi nga xamante ne rek moom lañu dénk caisse de dépôt et de consignation. Ci yooyu les conseils yu Ousmane Sonko nag daal dinañ ci gis ñoo xamante ne rek yàgg na ànd ak ñoom di xeex ak ñoom. Premier ministre yi jëmmi boppam nag ak ki nga xamante ne moom mooy Abass Fall Membre parti Pastef nga xamante ne ba ñu ko créé ba nëga ni moom député bi nag daal dinay yombal lépp luy négociation ci diggante nag premier ministre bi ak président sortant di Macky Sall. Ginnaaw nag bu ñu ko tabbee ca njëlbeen, moom ci jëmmi boppam rek ay semaine ñi nga xamante ne rek la élection yi jàll nag ci la ñu ko tabb. Waaye daal dinañu gis ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo doon xeexal Ousmane Sonko ak ay conseillers. Am na ci koo xamante ne rek jamono ji ay conseillers la, ku ci mel ni Djibril Sonko ak Diallo Diop ak ki nga xamante ne jot nañu ko tudd. Moom nag mel na ni amul benn yoon loo xamante ne rek bokk na ko ak ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi ak ki nga xamante ne rek moom la remplacé ci maire bu Ziguinchor. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek lañ ca daal di gis rek mooy ay fidèle compagnon yu Ousmane Sonko lañ woon. Keneen ki ca topp nag di Dial Diop, nekkoon frère ci Omar Blondin Diop mi nga xamante ne rek dafa daal di faatu anam bu doy waar ci nguuru ko Léopold Sédar Senghor. Moom nag membre la ci parti bi di Pastef depuis 2017. Daal nañu gis nag vice président bi nga xamante ne rek moom la ñu dénk lépp luy question panafricanisme bi ci boppu parti bi di Pastef, nga xamante ne rek mi ngi koy cumuler ak yeneen conseil spécial yi. Waaye nag ki nga xamante ne rek moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu dee international nag ki di Ousmane Sonko daal dinay am rek comme conseiller ku ci mel ni nag cadre chez Air France, nekk membre Pastef depuis 2017, Mariama Dieng. Moom nag bokk na rek ci conseil yu premier ministre bu ñu sukkandiku ci Jeune Afrique. Moom nag yàgg na xeex rek ngir république nekk en marche. Moom ci jëmmi boppam rek jamono ji daal dinañu gis nag ab renaissance ci parti Emmanuel Macron. Waaye nag daal dinay bokk ci nit yi nga xamante ne rek daal dinañu fexe rek ba jegelantoo am ci diggante nag Pastef ak formation politique yu nekk gauche ca diwaan bu France ak ñi nga xamante ne rek jamono ji ñoo nekkoon ci ginnaaw Jean-Luc Mélenchon. Waaye daal dinañu gis nag kii di Aïcha Touré mi nga xamante ne rek membre Pastef la depuis création, nga xamante ne rek mu nga ca diwaan bu États-Unis, ñu daal di koy tabb mu nekk député de la région Amérique du Nord en juillet 2022, nekk ami d'enfance kii di Ousmane Sonko, nga xamante ne rek ab camarade de classe am la woon. Keneen ku ci topp nag di Chérif Diop, moom mi nga xamante ne rek mu nga basé wu ca diwaan bu Canada. Moom nag bokkoon na ci ñenn ci artisan yi nga xamante ne rek ñoom ñoo njëkk yëkkati fonds Pastef ngir mu nekk nag jamono ji secrétaire d'État chargé des Sénégalais de l'extérieur. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar.